Wax xam nga xeex dafa sori.
Waaw.
Man défier naa fi jàpp yàq naa fii la woon ca matinal bu njëkk ba. Waxoon naa ne bu dee am na fit rek na jénn mu wax ne moom da koy criminaliser. Ki leen jiite Na ko wax en français, na jénn mu wax ko.
Mais lu tax ngeen xalaat loolu? Dafa am lu ngeen xam luñ xamul.
Ah, en tout cas daal En tout cas daal na jénn.
Luñ war a comprendre ci affaire bi Ahmed. Waaw.
Bu ñu amee fit, nañ jénn. Boobu léegi danaa dégg ku ci waxati ci ñoom. Nañ utiliser suñu xel, maanaam amul dara luñ ciy ragal. Waaw, lu tax boobu léegi ñemew ñu cee wax? Ña ca mujjee woon a jénn wax sax dañ ko doon jéem a banaliser, naan ñu mu ñii naan mus koo wax ak ñii naan nii ak naa di weddi. Gis ngeen fi vidéo dàmbuj. Alors lu tax loolu? Lu tax boobu ak léegi laa wax ñemewu ñoo jénn wax avec assurance ne ñoom dañ koy criminaliser? Lu tax?
Mais peut-être dañoo nekk ci suuf di liggéey liggéey bu am solo, parce que dégg naa ko
Waaw, nañ ñu wax ne ñun dañ ko criminaliser, ñu ngi liggéey ci suuf, nañ ko wax. Man kañ nañ ko wax rek laa wax.
Maanaam wax ci te jëfoo ko tam.
Sax ñemewuñu ko.
Est-ce que am na njëriñ?
Non, dama laa bëgg a wax ne wax ji sax ñemewuñu ko. Alioune Badara, loolu laa la wax, ñemewuñu koo sax wax.
Mais parce que c'est sensible nga ciy wax nii. Nga jëf ci suuf moo gën Ahmed. Xam nga ngay def promotion bi ci kaw, bàyyi di ci liggéey ci suuf.
Lan moo ci sensible? Ñun ñuy réewum ngëm, mboolem waaye ngëm yi fi nekk, muy jullit di chrétien, ñépp bañ ko. Mboolem kilifa diine gu fi nekk, moo xam ci jàngu bi, moo xam ci tarixa yi, ñépp bañ ko. Waaw, loolu lan moo ci sensible ci ñun? Xanaa ci ñeneen la sensible, ñun kañ sensible ci ñun, dañ ko bañ. Suñ société da ko bañ, nous sommes clairs là-dessus. Maintenant, où est le problème?
D'accord. Am na nu mu ciy waxee itam tam ngeen ne ko premier ministre del noppi. Am na yoo xam ne boo ciy wax xamal ni nga ciy waxee, parce que dafay laal suñu diplomatie, ndax dañoo signer ay charte au niveau international. Est-ce que du yooyu yëpp la calculer ne ñun kat xaaral bala maa lor sama askan encore, xaaral ma noppi, parce que yéen kat yéen a naan ko heure boo waxee toj penc.
Xaaral, xaaral.
Waaw, du loolu est-ce que.
Li muy tojee penc mooy li mu dëppoowul ak waa penc mi. Saa yu waxee toj ci penc mi. Waaye li nga xam ne da nga cee dëppoo ak waa penc mi, boo ci waxee kañ penc mi bëgg ci. Le président Macky Sall, bañ koy jiiñ, accusé ko, dafa jénn mu ne tant qu'il est président de la République, ñoom seen projet boobu ñu am du am fii ci Sénégal.
Pareeguñu la waxoon de ci jamonoy Obama.
Non, mais dem na ci ab vidéo mu ne tant que man maa ngi, parce que loolu la waxoon.
Waaw.
Ñu ñëw fii jiiñaat ko naa dafa dem naan pareegul, kon mu ngi ci yoon bi, mu ngi nangam waxaat wax.
Waaw.
Mu jénnaat, il a été précis, mu ne en tout cas moom tant que mu ngi nekk président de la République, loolu du fi am. Qu'il fasse la même chose.
Kon y a quelque chose Ahmed.
Ah.
Am na loo ñu waxul de.
Nañ jénn wax ko. Alioune Badara daal xamal naa la ne.
Kon Ni ko Bougane waxee noonu nga koy waxee.
Te jàppal li ma la wax. Non, man ba ma koy wax sax yàgg na. Nee naa la Mélenchon bi mu fi ñëwee.
Ah.
Le lendemain fii laa defee matinal. Fii lañ ma invité woon matinal.
Effectivement, oui.
Ma ciy wax. Demal nga xoolaat vidéo bi, nga xool date bi. Ma ne leen ba mu ñëwee ba àgg ci sax bi muy wax ak Mélenchon, tuddul baat bi. Fii laa ko waxee woon. Ma ne leen tuddul baat bi te ñimewu ko tudd te du wax mukk jël engagement ne dañ koy criminaliser. Maintenant ba fii may waxee ak yow duñ ko def. Te ñett yii laa boole woon. Mbirum Adji Sarr duñ ko mës a àttewaat.
Waaw.
Tant que mu ngi fi.
Waaw.
Li fi xew, les événements de mars, duñu mës a dindi, comment on l'appelle?
Loi.
Abrogé loi bi d'amnistie bi. Duñ ko mës a def pour àtte ko mu leer, parce que ils n'ont pas cette volonté là pour mu leer.
Waaw.
Lu jëm ci wàllu borom ñaari tur yi, duñ ko mës a taxaw wax ko publiquement ak jëfe ko, mooy criminaliser ko, duñ ko def. Ñett yi maa la ko wax, bindal ba seen nguur jeex doo ko gis.
Ah, loolu nag jaaxal na.
Xanaa tàqalikoo gi nit ñi wax am peut-être kenn ki des ci daal di koy def, waaye kiy topp ci waa ji moom sama doom bàjjen, tant que mu ngi fi.
Ah.
Yii ma la wax du am.
Kon ki topp ci Jomaay moom ngeen jàpp ne moo tënk yoon bi daal.
Tant que mu ngi fi lii du am de.
Mais am na ñu ne Jomaay moo tënk lu bari, ñii naan moom moo tënk lu bari.
Xam nga ñun ñëpp xam nañ volonté wu lu fi indi woon, li fi indi le ministre de la justice, xam nañ volonté bi, xam nañ li fi indi ministre de l'intérieur, xam nañ volonté wu it lan moo fi jële ministre de la justice ba woon, xam nañ ko, xam nañ la politique qui est derrière tout ça. Maintenant noo mën a comprendre, par exemple yaa ngi koy wax sànq ci titre yi.
Waaw.
Ku déchirer photo officielle au président de la république, nga xam ne ci symbole yi la bokk, nga xam ne yow bu la neexoon mu naqari la sax, quand tu es dans l'administration sa bureau dafa war a affiché wu, mu neex la mu naqari, waxuma la xotti, amoo droit ak décoration xotti. Alors nit xotti ko, après son édition ñu libéré ko. Man ñàkk jom laa wax, ñu takkal ma bracelet la ñàkk jom. Léegi kan mooy diriger?
La waxal, man ministre bi laa waxal. Man ñàkk jom rek laa wax. Ke daa xotti war may république bi, toute la république entière. Ce n'est même pas le problème du président de la, c'est la république Sénégal qui l'a insulté publiquement. Noo mën a comprendre loolu? Badara Gadiaga mu ngi ci kaso bi, yàqataan la wax. Noo ko mën a comprendre? Abdou Nguer a fait 7 mois, offense au premier ministre. Alors matin, midi, soir, li Cheikh Bara Ndiaye di wax yaa ngi koy dégg, li ñuy wax le président de la République sur les réseaux sociaux yaa ngi koy dégg, sur les pages de notre président de la République dañ ko fay saaga matin, midi, soir, ñëpp a ngi koy gis, mën a identifier compte yi, cybersécurité ak cybercriminalité dem jëli leen, topp adresse IP yi dem jëli leen laa la wax. C'est comme boire de l'eau ci ñoom. Kenn jàpp leen les qui dirigent. Yan données? Données yi musul changer kañ. Pour mu changer kañ mooy le président de la République jël toutes ses responsabilités, justice nekk fii pour ñëpp, pour que données yi changer. Sang bi ma fàttali waat la beneen. Xam nga ba histoire di histoire ba léegi mus ngaa gis ku boole ñaari président de la République ci benn mbuus, daggal leen bañ tooy te tëddoo? Azura ko fi def di l'ancien ak l'actuel la boole daggalandoo leen, tëddul. Man ñàkk jom laa ñu ne dañ may yóbbu instruction, takkal ma ci lii. Man waxuma ak ay président de la République, c'est naa leen. Waa ji li mu def, waa ji li mu def, je poursuis, waa ji li mu def, bu fekkoon photo Ousmane Sonko la ko def, mu ngi ci kaso bi na ko def.
Président toog di seetaan.
Léegi ñi dem kaso ñëpp, kan lañ doon dal? Ñi dem kaso ñëpp, lu leen fa yóbbu?
La plupart ku dem ñu teggi la thèse offense à une personne exerce.
Non, gàcc la leneen, parce que loolu existé wul ci loi bi, juge bi mënu ci sukkandiku. Mais ñeneen ñëpp, lan moo leen fa dugal? Ablaye Ndiaye, l'ambassadeur Cheikh Thiam, man, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ñëpp xam nañ Lat Diop son problème avant ñii di accéder ci pouvoir ak Ousmane Sonko.
Moustapha Diakhaté.
La mu wax Farba Ngom, ñëpp dégg nañ ko. Alors ñii ñëpp, kan lañ waxanteel? Jomaay. Kenn wax si woon ak Jomaay. Alors léegi wax jooju lu mu koy wax pour gën a jaxase Sénégalais yi ak le président de la République, comme nu mu koy defee à son habitude. Mais waxu ko parce que loolu mooy réalité bi, da koy wax pour gën a jaxase Sénégalais yi, pas Sénégalais yi sax, ses militants ak le président de la République. Loolu la si jublu.
D'accord.
Parce que comme xam na ne li ñëpp di wax ñu koy weddi encore une fois soreetul, mu jéem a fexe nu mu koy jaxasee nit ñi balaa loolu di yegsi. Loolu kese la.
Donc gis-gis boobu la ci Ameth Ndoye amandi. Ñu dem ci étudiants yi, Ameth, parce que démb yëf yi dafa gën a tar. Ministre bi di Daouda génn daal di xamle ne étudiants yi duñu noonoo ak ñoom, te am naa fa sax ay frères yoo xam ne samay étudiants la man. Mais problème bi mooy du problème mu wàllu bourse kese moo posé wu, mais dafa am ay jafe-jafe yu am ci calendrier scolaire bi. Loolu la ñu war a régler, te loolu itam ñoom ñu ngi ci def ay réformes, te réformes yi ñu bëgg a def ci wàllu.